أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokku akademiyatu tasawuf yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte ak kontante ci dellusiwaat ak yéen ci téere bi ñuy jàngat dimanche bu nekk, mu aju ci Minhajul Abidin bu al imam al Ghazali, muy téere bu am solo ci wàllum tasawuf, di xamle wan yoon moom la nit ki di jaar jëm ci boroomam. Yoon woowa nit ki di jaar jëm ci boroomam itam, ana lan mooy pakk yi nekk ci digganteeg àgg ba mën ko tee yegg ca boroomam, wala mu yegg ci ngërmande boroomam subhaanahu wa taala. Yan montagne lay jéggi, jéggi googa ci lan la koy defee, ndax du doxu zahir, du doxu bitti, maanaam du caagee ne comme ni ñuy doxee la, waaye ci maanan lañ koy calculer. Dox boobu nag mu jëm ci boromam, te wax nañ ne comme la sëñ Abbas waxoon ca wayam ba: qad ahsanu jidda sayrin naxwa rabbihimu bil qalbi war ruuxi laa min sayri ajsaadi. Mu ne sufiyanke yu mag ya, qad ahsanu, rafetal nañ, jidda sayrin, dox bu fullawu, naxwa rabbihimu, jëm ci seen borom, xam ne fowuñ foluwuñ. Loolu nag ñi ngi ko doon doxee bil qalbi war ruuxi, ci xol ak ruu ñoo dox jëm ci boroom subhaanahu wa taala. Laa min sayri ajsaad yi, du ay dox yaram, du ay doxi yaram. Dox boobu nga xam ne nag ci xol la ak ruu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala, moom la ñuy wax assayru ilallahi. Bu Yàlla di wax ne fa firru ilallahi, kooku xelu nàmmu say tànk di daw taxul ñuy wax, ndax Yàlla amul barab boo xam ne moom ngay daw jëm fekk ko fa. Ci loolu nag kon dox boobu nag dees ko war a xam naka la ñuy doxee dem. Ki xam yoon wi itam daf laa war a wax ne yoon bi daal nii nga koy jaare, te boo demee ba barab sàngam am na nangam ak nangam ju fa nekk, ngir nga mën koo moytu. Wax la pakk ya fa nekk, dégg ya fa nekk, wax la taxas yi nekk ci yoon wi yépp, nga mën a teggi, am nooy jaaree ba mën a yegg te dara du la fa kastal. Loolu moo tax a jóg téere bi. Mu tënk ko nag ci juróom-ñaari montagne yoo xam ne nit ki dana ko yéeg wàcc ko ba jàll juróom-ñaari yépp nag. Loola mooy tax mu yegg ci ngërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye ci yoon wi tamit mën na faa daanu, mën naa fakkastalu, mën naa réer, mën naa comme ni muy amee ci yoon yépp. Moo tax nag wax la yoon wi am solo. Loolu la borom téere bi di def nii ci aqaba bi nga xam ne moom lañ tolloon woon, juróom ñetteelu montagne bi, te mooy aqabatul awaarid. Mu waxoon na nag aqabatul awaiq laa bëgg a wax. Mu waxoon ne nag ñeenti aiq wala ñeenti pakk, ñeenti mbir ñoo mën a gaar nit ki tee ko yegg ci ñetteel bi, ci ñetteelu montagne bi. Da ko séddale ñeent. La ca jiitu woon mooy àdduna. Mu wax àdduna nan lay gaaree nit ki ba nit ki du yegg ci borom, ak nit ki bu bëggee yegg romb àdduna googu nan la koy jëflante ak moom. Ñu jóge woon ci loolu ñëw ci aqabat, ñëw ci al aiqu saani, te mooy mbindeef yi. Mbindeef yi naka lañ leen di sotee ba mën a yegg, ak naka la ñuy jëflante ak ñoom ba duñ la baare. Mu desoon nag al aiqu thalis, te mooy seytaane, maanaam li mën a gaar nit ki, kooku seytaane ci la bokk. Te seytaane boo rombee pakk bii nag daanaka mën ngaa mucc ci moom. Léegi nag seytaane moomu nag mu la doon wax Lan moo tax sax nga war koo noonoo? Bu njëkk bi mooy seytaane moom ci boppam moom noon la, Yàlla moo ko tuddee noonu. Ñaareel ba itam seytaane Yàlla da ko bind ci mu noonoo ak yow, ci mu noonoo ak yow. Kon mooy sa noon, fattaxiduhu aduwan gi Yàlla di wax. Naka la ñuy xeex ak seytaane tamit, loolu leeral doon nañ ko bii passé, jarul ñu cay dellu. Lan mooy pexey seytaane yi itam ak naka la ñuy jaare ba mën a xam ay pexeem, loolu jàngatoon nañ ko. Tey nag ñu war a dugg ci lu imaamul Ghazali tuddee alxawaatir, maanaam ay xalaat wala ay sew-sew yoo xam ne dafay wàcc ci nit ki. Loolu ñu koy tuddee xawaatir ci arab. Loolu nag imaam Ghazali fii la ko jàngatee, fi muy jàngatee seytaane, ndax xawaatir dafay jóge ci seytaane, dafay séddli ko ay xaaj loo xam ne day jóge ci seytaane, am luy jóge ci benn malaaka, am luy jóge ci leneen ak leneen ak leneen.
Lii nga xam ne moom mooy alxawaatir nag, alxawaatir imaam al-Ghazali wax na ne téereem bi mu samp nii xëy na yaatal gi war ci alxawaatir defu ko wala du ko man, waaye dana ci tudd tuuti loo xam ne nit mën na cee jàpp, dana ko doy. Maanaam mu ne cosaanu xawaatir nag buñ koy wax, xawaatir ay xalaat la, ay yuy rot la, mel ne ay gendiku, yooyu ci la jëf di soqi ko. Jëf yi soqi ko yépp ci ay xalaat lay jóge, xalaat yooya dafa am fu muy jóge tamit, foofa la ñuy tudde yooya di ñëw, loolu la ñuy tuddee ay xawaatir. Loolu mooy wàcc ci xolu doomu aadama nag, doomu aadama door a cee sukkandiku nag am lu mu def, moo xam la muy def lu baax la wala lu bon la. Loolu la ñuy tuddee ay xawaatir, mën nañ ko tuddee ci wolof xëy na ay gendiku wala ay xalaat, ndax xawaatir moo jiitu xalaat bi, mooy wàcc nit ki door a xalaat door a def. Mu ne cosaanal loolu nag xamal ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa dénk ab benn malaaka ci xolu doomu aadama bu nekk, malaaka boo xam ne lim koy woo mooy ci yiw rek akuk mbaax. Kooku la ñuy tuddee al mulhim. Al mulhim wooteem googu muy woote moom malaaka boobu ñuy tuddee al mulhim, wooteem googu muy woo nit ki ci lu baax ak di ko digal, loolu la ñuy tuddee ilham. Ilham noonu Yàlla def nag boole kook malaaka boo xam ne ci wiiw rek la koy xiirtal ak di ko ca woo ak di ko ca yankeewal, loolu la ñuy tuddee ilham. Ka koy def moom la ñuy tuddee mulhim. Nooneet la Yàlla mayee seytaane itam muy mën a woo jaam bu nekk timit, seytaane ànd ak yow di la woo te ci lu ñaaw rek ak lu bon la lay woo. Kooka di la woo ci lu bon nag, kooku la ñuy tuddee waswaas, maanaam min charril waswaasil xannaas, maanaam moom ci lu ñaaw rek ak lu wuuteeg ngërëmal Yàlla la lay woo. Kooku la ñuy tuddee waswaas seytaane. Daawaam boobu, wooteem boobu mu lay woo jëmale ca loolu, loolu la ñuy tuddee waswasa, ne waswasatu seytaan. Kon almulhim du woote ci lu dul lu baax, waswaas du woote ci lu dul lu bon. Mu ne am na ñenn ci sunu sëriñ si ñoo xam ne wax nañ ne seytaane mën naa woote ci lu baax sax, waaye lam ci jublu mooy lu bon. Mën naa woote ci lu baax waaye lam ci jublu mooy lu bon. Nit koo xam ne dafa nekkoon, dafa jógoon pour def lu rëy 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 ci diine ji, seytaane am lu baax lu mu ko woo, waaye la mu ko woo loolu mooy li gën a néew lam naroon a def. Kooku daf ko woo ci lu baax, waaye jubluwaayu seytaane ci loolu mooy lu bon. Beneen bi maanaam mu bëgg a sarxe alal judul jeex, seytaane dugal ci xaatiram nag, xaatirum nag dangaa war a sarxe, mais sarxeel ñaar dërëm, wala bur sarxe mais toggal añ nga séddale ko. Maanaam jox ko jëf ju baax joo xam ne lam naroon a def mooy lu baax la itam, waaye moo gën a rëy fuuf li seytaane fexe ba mu def lu gën a ndaw li. Naka noonu itam mu yóbbu la ci lu baax, Waaye lu baax loolu la tax mu yóbbu la ci après dafa am lu mu bëgg a liggéey moo tax, te bàkkaar bu rëy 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 la la nar a def loo. Moo di def fexe ba nag loola nga def ba pare mu fexe nga gëm ci sa bopp, nga yëg ci sa bopp, nga nangam nangam. Su ko defee yow li nga doon def ci lu baax loolu amatul njariñ. Seytaane doona doxee noonu, waaye daal lii cosaanal jëfam moom mooy ci lu bon lay woote. Même bu woote ci lu baax, lu bon la ci jublu. Mulhim nag lu baax rek lay woote moom, lu baax rek. Kon ñaari wootekat ñoom ñoo nekk ci xolu doomu aadama di ko woo, te moom doomu aadama day yëg loolu, day yëg loolu, day yëg woote bi, et puis day wuyu kenn ci ñaar ñooñu tamit ci jëf bu mënti def. Waaw, ci jëf bu mënti def. Moo tax loolu nekk lu jax-jaxal doomu aadama. Doomu aadama foo fekk dafa am ñaar ñu koy xëccoo. Noonu Yàlla defee tarkibe doomu aadama nag, noonu la defee ci mbindinam moom doomu aadama ak jeng jëm ci bànneex, jeng jëm ci bànneex. Moo xam bànneex boobu lu baax lay doon wala lu bon lay doon. Waaw, wala lu bon lay doon. Kon dafa mel ne ñett taxaw nañ: seytaane taxaw na, mulhim taxaw na, te loolu mooy taxaw taxawaayu xel, xelu doomu aadama. Xelu doomu aadama lu baax rek lay kii. Su demee ba indi lu bon mooy xaatira bi jóge ci seytaane, mais cosaanam xelum doomu aadama moom lu baax la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ne fitratallahi allati fatara annaasa alayha, maanaam nit ñi dañ leen a, Yàlla daf leen a nàmpatal, Yàlla daf leen a bind seen cosaanu bind ñu nekk ñu jub kocc. Su fekkee ndëngate ñëw na rek dafa jóge ci bitti. Waaw, kullu mawludin yuladu ala al fitra, comme ni ko yonent waxee. Léegi nag kon seytaane taxaw na, xel ak ruux doomu aadama ñoom ñoo taxaw taxawaayu ilham boobu ñu doon wax. Naka noonu seytaane ngi fi muy ñaar, naka noonu bànneex a ngi fi, te mooy ndawal bakkan. Maanaam bakkan li nga xam ne mooy wane ne bakkan a ngi fi mooy bànneex bi nga xam ne ca lay jéng jëm. Kon ñetti wootekat ñoo taxaw. Léegi nag kon xamal ne xawaatir yi am jeexitu yii la, jeexitu li nit ñooñu, li wootekat yooyu di def ci xolu doomu aadama. Loolu moom moo koy poussé ci mu def, moo koy poussé ci mu bàyyi. Loolu nag la ñuy tuddee ay xawaatir. Xawaatir nag mën na nekk, li tax ñu tuddee ko xawaatir mooy danger bi nga xam ne moom moo si nekk ci jeng bi muy jeng, wala ni mu toppee seen kii comme ay ngelaw, xatiraatu riix. Waaye nag xamal ne xaatira yooyu nag ñeent la ko imaam Ghazali séddale, ñeenti xaatira. Mu ne xaatira bu njëkk bi mooy boo xam ne Yàlla daf koy amal ci xol bi ca njàlbéen, kooku xaatira rek lañ koy tuddee wala xaatira. Su fekkee ne Yàlla daf koo amal ci xol bi wala dafa ñëw, loola dafa wàcc ci xol bi, xaatira boobu dafa wàcc ci xol bi, mu méngoog ni Yàlla bindee doomu aadama, mbindinu doomu aadama ci bëgg lu neex ak lu nàngam ak yu mel noonu, su boobaa loolu hawan nafs lañ koy tuddee, maanaam bànneexu bakkan. Xaatira boo xam dafay jeng ci lu baax, ci lu neex, ci lu sedd, ci lu baax, lu kii, loolu dafa méngoog mbindinu doomu aadama. Loolu la ñuy tuddee, loolu dootu tudd xaatira, donte xaatira la ci cosaan, waaye ba ca loola amee rek lay tudd lan? Bànneexu bakkan. Am ñetteel bi mooy bi nga xam ne dafay am gannaaw bi mulhim boobu bi mu defee ilhaamam googu, loolu la ñuy tuddee ilham. Su boobaa bu nit ki wuyoo loolu rek, dañuy wax ne loolu ilham lay tudd, dootul xaatira. Cosaan bi xaatira lay tudd, waaye ilham lañ ko tuddee ndax loolu moom moo ñëw gannaaw wooteeg mulhim bi. Su fekkee ne gannaaw wooteeg seytaane la nag, loolu la ñuy tuddee waswasa. Waswasa. Kon yii mooy xaaj yi nga xam ne mooy.
Li nga xam ne moom mooy xaaj yi nga xam ne mooy xaaji xawaatir yi am ci doomu aadama. Kon léeg-léeg Yàlla da koy duggaale xol bi, ibtidaa an la koy dugal ci xol bi, loolu xaatir lay tudd. Su fekkee ne dafa jaxasoog bànneex nag, wala nit ki yëg ci ne loolu moom méngoo bi nit doomu aadama, loolu bànneexu bakkan lay tudd. Su fekkee ne dafa ànd ak wooteeg malaaka boobu, su ko defee ilham lay tudd. Su fekkee dafa ànd ak wooteeg seytaane, loolu waswasa lay tudd. Yooyu nag xamal ne dafa am ay façon la, ay façon ngi xawaatir moo am. Am na xawaatir boo xam ne Yàlla daf koy def mu nekk ak teral ci doomu aadama yi, mooy xiirtal gi mu ko xiirtal rek ibtidaa an ci lu baax. Léeg-léeg tamit mën na nekk ñëwee lu bon, fekk ne mi ngi ci jublu lan ak nattu akuk taral akuk mbugal la ci jublu. Xaatir bi nga xam ne nag moom mooy jógee ci mulhim bi moom, kooku aw yiw rek la mën a doon, du doon leneen, ndax kooku la Yàlla booleeg jaam bi ngir mu gindi ko ak di ko xelal léeg-léeg. Xaatir bi jóge ci seytaane moom du nekk lu dul lu bon, même su fekkee ne lu baax la feeñe, xamal ne loolu ci ak jay la ak pexe gu muy def moom seytaane. Loolu nag dana laaj détail bu baree bare bare. Lu mel noonu nag moom la ñuy tuddee al mamlakatul insaniya, maanaam nit ci boppam am réew la, réew la moo xam ne dafa am ñu ko jiite, am ñu falu, am ñu taxaw ci suuf di xeex nguur gi pour nguur googu daanu. Lépp mi ngi ci biir doomu aadama, te xeex boobu nag du dañ, day continuer saa su nekk. Loolu la ñuy tuddee al mamlakatul insaniya. Su ko defee daanaka loolu moo tënk lii Imam Ghazali tuddee xawaatir ak ni mu ko développé ci téere bi yépp. Dafa am lu ñuy tuddee ruux, dafay nekk, xel nekk fi, yaramu doomu aadama nekk fi, seytaane nekk fi, bakkan nekk fi, bànneex nekk fi. Yii nag ñooy njiitu réew yi, ñoo koy xëccoo, ñooy xëccoo réew mi, bëgg a daaneel nguur gi fi nekk. Waaye loolu xam naa ne luy jar beneen taxawaay la boo xam ne dañ koy taxawal rek uniquement pour wone, pour tas nguur googu ak wone kan moo fi falu ak kan moo koy folleek yu mel noonu. Loolu la sëñ Abbas tënk ca wolofalam ba, di wax ne ruugeeg malaayika yi ñoo bokki cosaan, yaram wi ak bàyyi ma yey weccooy malaan. Ca seen diggante Yàlla bind lay bakkan, mu xejj tey jonge te ay feemam sakkan. Ku ne ci ñoom woote di ñoddil péeyam, ruu jëme kaw, yaram ci suuf mooy yaayam, bakkan taxaw faral yaram te nand, mu nekk léppam foo ko gis ñooy ànd. Boobee la Yàlla wàcce xel ak bànneex, ñuy ñaari ndaw ku nekk cëram, bakkan ne miix. Xel wuti ruu moo ko jagoo nekk jaraaf, bànneex di ñeel bakkan di ndaw lu aay la gaaf. Seen xeex ba judd ku ci nekk ak waayam, waaju ci neet ma ngay lewal ay gaayam. Bu xel matee ruu daldi not fisaasi, moo ëpp ay ngànnaay yu xeex xannaasi. Bu doyadee cirub ku sàggan loo ca xam, ku farlu for ko ne tëriix du yëg du xam. Muslul ci lii ndawal bakkan lay bànneex, bu xel amul fayda ja mooy xëy ne ko ciix rendi mu sedd. Aji dee jeexal na, ndeem xataloon na démb tey yaatal na. Faf loola mooy li am ci ñun tey ci lu wér, bànneexa yàng xel mu dee cëy mi la mbir. Bànneex taxaw kañu bakkan di buur tey, yaram di xiiwu xol ba wóolu wépp ay. Ruu des ne tojj cib kasoom, ñoom ñuy doxal seytaane ree ba kekku jaaxaan fit wadal. Loolu xeex la bu gudd gudd bu ñuy nettali, boo xam ne maanaam armée bi day daw song, ñee gañe, ñu war a ñëwaat songaat, ñu tëj ki buur bi fi nekkoon, ñu wàccee ko, ñoom ñu falu. Yooyu yëpp nag détail la boo xam ne xëy na dafay jar ñu def taxawaay boo xam ne loolu rek la ñuy leeral incha allahu taala. Xëy na bii di ñëw ñu yokk ko ci dars bi ngir mu gën a leeral liñ jot a jël.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.